Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyikoo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Ñi nga xam ne ñooy liggéey naka wàllu bant dooni ay menuisier naka faytee foofule ca marché Géej bu Kaolack, jamono ji naka dañoo daal di mer ba futtu, langoo ay morso yu xonq nag ci nag jëlee bi nga xam ne dañu leen koo bëgg a jëlee ci seenu bërëb boobule, te 72 heures rek la ñu leen may nag ngir ñu jugee ca bërëb ba. Nee nañ daal ab bataaxal nañu daal di jot, ñu daal di koy xaatim, mu bàyyi ko nag ci agent wu mairie bi, ñuy xam ne daal ne dañoo bëgg ñu jugee ca bërëb boobule. Ñoom nag nee nañu mbir moomulee du ca dal, ndax daal lépp loo xam ne xaatim nañu ko doyu leen, ndax gisuñu ca benn yoon ab signature pa Serigne Mboup. Dañ ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne. Kuréelu pa Direct Aid Société nag amal taxawaay bu am solo ca Daaru Muñ a génn nag ca commune bu Poroxaan. Lu toll ci 35 million daal la ñu daal di samp ci ay ndimbal, jagleel ko jigéen ña, muy ay cantine ak ay jur lu ci mel ni ay nag, ngir jigéen ña mun caa jàpp nag am ci lu ñu daal di téye. Waaye nuuru naabe ya ak ñi nga xamante ne bi tamit nag moo di seeni ay jur, jamono ji ñoo sonal lool askan way yeewoo nag ca wàkk nguuna, rawatina nag ñi nga xamante ne bi ñoo di baykat ya, dañuy daal di yeewu rek fekk seenu tool ya jur ya daal di nañ koy lekk ba mu set wecc, ñu ñàkk ca alal ju bari. Ba tax na itamit nag ñu nga koy daal di joytu te itam nag di ca sàkku kilifa yi ñu amal ca taxawaay. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi, buñ ca noppee daañ ca toftal jàngandoo ko Ndeye Fatou Cissé, xorub gay ak Baaxa Diop, xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon na.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di samedi 15 ci weeru mars atum 2025, njàppalu ko du sekk keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal week faram fàccee bi. 72 heures la ñu leen may, mu di menuisier yi nga xamante ne bii ñoom ñoo nekk ca marché Géej bu Kaolack. Gannaaw nag ñoom ba ñu daal di jotee ab këyit goo xamante ne bii ñu ngi ko xaatim, agent wu mairie bi daal di leen koy indil, ñoom nag ñu ràngoo ay morso yu xonq di naqarlu nag jëlee gi nga xam ne bëgg nañ leen koo jëlee ci seenu bërëb boobule, ne daal mbir ma du ca dal benn yoon, ndax nag foofu la ñuy daanee seenub doole ut lu ñu yóbbul seeni ay njaboot. Seen kàddoo ko Cheikh Tidiane Diagne.
Menuisier yi ñoo nekk ci gannaaw marché poisson bi nekk ci marché Géej fii ci commune bu Kaolack. Ñoom nag mer ba futu la ñu def jëmale ko ci bokk moomeel bu diwaan bu Kaolack, ndax nee nañu daal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di mairie bi dañu fa ñëw ni ki barki démb dal leen di jébbal ay sommation yoo xamante ne liñ ci xaatim weesuwul ñu jógee foofee nu mu gën a gaawee laata 3 fan. Lu ñu mel tax ñi yëngatu ci wàllug bant, rawatina ñi nga xamante ne ñoo di jaaykat yi, daajkat yi ba ci seeni apprenti, dal di rango woon ay morceau yu xonq di wone seen naqar.
Mënuñoo nekk fii ba dara du dara. Fii biñ fi ne ay pono fi ne, ay mbalit, ay xottu bitel ak fàqmaan yi nga xam ne nii ku def tooxi doona fii lañ lay wëree. Ñun ñoo fi ne di ko defar, nekk ci, di ci nekk, di ci nekk ba tey nit mën fee dugg, kuy dem marché ndugg mën fee jaar. Ñu fiy ñëw di ut luñ yóbbu suñ kër yi. Même doonte dañuy yëkkati sax, buñ demee ba ñuy yëkkati, nañ ñëw waxtaan ak ñun, xool foo xam ne nii danañ ñu fa teg ñu liggéey. Mais duñ ay xar, duñ ay nag ba ñëw rek jox nu koy ne 72 heures ngeen jóge fi. Loolu teguñ ko fenn, ñoo ngi koy jooytu nag. Waaw, di ko jooytu fépp foo xam ne nii fuñ ko mën a jooytoo rek ñoo ngi koy jooytu. Lu ñu si mën a dimbalee ñu dimbale si.
Badara Sylla, kenn ci ñoom, dal di yoroon kàddu bés bi di xamle ne ñoom nag seen lim takku na lool, xayma ko sax doon lu jafe lool.
Bëri nañ, mënuñ koo xayma. Waaw, place yi bëri na fi te lakk gi barki démoo njaay rek la gisoo benn état bu ñuy soutenir. Ñi fi daaj seen place dañoo kolo kolo for ñaar dërëm fee, say mbokk dimbale la nga taqale gi nga place ñoo ngi daaj sax pareegut. Yàlla dimbale ñu bañ taxawal commencé for dépense, ñu wax ne dañuy yëkkati fii ak 70 heures. Am na yenn yoo xam ne sax rafetut.
Bi ñu déggee xibaar bi dal di jot bataaxal yi nga xamante ne ñenn ci ndawal mairie bi ñoom ñoo leen ko dal di gébbal, ñu ne nag liñ ci xaatim leerul ndax gisuñ ci benn signature boo xamante ne ak ñam ngooñ. Loolee tax na ñu demoon ci président chambre de métier bu diwaan bu Kaolack, Sidi Diop, moom mi nga xamante ne moo leen jaboote. Li ñuy xaar ci moom bokk ci mu waxtaan ak maire bu Kaolack ngir décision bi nga xamante ne jël na ko mu dellu ci gannaaw. Badara Sylla.
Dem nañ ci ay autorité sànq nii, dem nañ, jox nañ ñu rendez-vous après 2 heures. Après kilifa yi danañ fa dem waxtaan ak ñoom, lépp luñ fa jëlee rek après ñu xam. Mais ñun daal képp ku ñu mën a dimbale rek nga dimbale ñu, parce que ay sénégalais la tamit, fii lañ yaakaar, fii lañ am lépp, fi la ñuy liggéeyee.
Jaaxle dëggantaan nag jamono ji ngay jàng ci seen.
Xar kanam ñoom liggéeykat yi nga xamante ne ñoo nekk ci marché géej di ay menuisier nga xamante ne bu yàggul ñoo fi lakkoon lakk gu métti métti. Ñu ne nag amul dërëm boo xamante ne mairie bi tàbbal na ko fa wala sax kilifa gu nekk ci nguur gi. Loolee tax na ñu ne ku saraxatul silmaxa bàyyi koog li mu yor du ñu fi jóge tey ëllëg waxi noppi.
Déthié Sow nag jaaykatu bant la ca marché Géej, moom nag mu daal di addu ci yenn ci doxalinu daal ndawu mairie bi te daal rafetlu wu ko benn yoon, ndax nag gisuñu dara loo xamante ne bii signature la bu bàyyikoo ci maire bu Kaolack di Serigne Mboup. Ba tax na daal bataaxal boobu lee nga xam ne jot nañu ko doyul ci seeni bët. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Nit ki doo ñëw ci moom fekk ci bérébu liggéeykaay, xamoo lan moo ko fa teej ak nan la fa toogee, nga ñëw rek ne ko da ngay jóg ci nii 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 nii, sans waxtaan, sans délai, sans dara. Nga ñëw rek tàllal ko sa fooy rek ne ko maanaam da ngay jóg rek dem ci biir 3 jours yi. Te ñu yor fi ay maanaam matériel yoo xamante ne matériel lourd la. Tey boo ko fi bëggoon a jëlee maanaam un mois sax taxul nga jëlee ko fi, nga bëgg ko jëlee ci 3 fan, loolu luy mën a ne. Ñu ngi leen ciy xaar nag ci domaine bu ne, domaine buñ mënti ñëwee rek ñu ngi leen ciy xaar, parce que ñun ay citoyen lañ. Fii bañ fi nekkee léegi ëpp na 10 at bañ fiy ne, kenn ñi fu fee ne. Fii ñoom ñoo ko defar ba terrain bi maanaam ñit mën fee ñëw taw maanaam di fi liggéey ba ñoom ñu mën fee ñëw. Ñoom jaaruñ ci délégué, ñun gisuñ fi signature préfet, jaaruñ fee ñëw rek, même signature maanaam maire gisuñ ko fi.
Ci sommation bi.
Ci sommation bi gisuñ ko fi. Ci sommation biñ fi indi gisuñ fi signature Serigne Mboup mooy maire Kaolack, gisuñ signature maanaam madame xaw ma nan lañ fi gis, xamuñ femme boobu noonu sax, ñun miinuñ ko, jaag moo fi ñëw ak DSCOS, maanaam ñu wax li ñu wax, ñu ne terrain bi dañ ko soxla, dañ fiy jóge ci biir 3 jours. Ñun mënuñ loolu tey, mënuñ loolu suba, mënuñ loolu ginnaaw suba. Lu mu leen jaral jaral ñu lu ko ëpp. Maanaam mbir mi nañ ko teg ci yoon. Nit boo koy jëlee ci béréb maanaam da ngay ñëw toog waxtaan ak moom, waaye doo ñëw rek nga ne ko abal ma. Citoyen lañ, fii lañ dëkk, sàccuñ, fenuñ, njublanguñ, dañuy liggéey, am xale yu nekk suñ gannaaw, yor ay kër, yor ay njaboot, yor ay doom di faj fii suñuy soxla. Kon doo ñëw rek bëgg na cee jëlee ci noonu. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba.
Ki nga xam ne nag moom moo yor kàddu ministre yi nag di Ibrahima Kamara, moom la muy daal di sàkku mooy daal ñu amal ndaje pa toog waxtaan ak maire bu Kaolack di Serigne Mboup. Su fekkente ne maire bi dafa soxla bërëb boobule ñu waxtaanee ko ba xooli tamit nan nañ cay indee saafara. Kàddoom si micro Cheikh Tidiane Diagne.
Li ñuy xaar si maire bi daal mooy mu ñëw ñu waxtaan, ndax moom sax heure bu mu njëkk a def kër ba mu njëkkee ñëw fii, monsieur le maire boobu ñëwee sax visitul pàkk bi, Serigne Mboup.
Bi ngeen lakkale.
Bañ lakkale ñëw na fi, mais visitul pàkk bi. Dafa ñëw benn bërëb la taxaw, mooy fi waajo amoon xare rek fa la taxaw xool, après dem. Su ñëwee dafa waroon vérifier pàkk bi yëpp, li lakkee mu vérifier ko d'abord. Léegi ñoom bu ñu soxlaa fii nañ ñëw nañu kat fii lañ ko soxla, mais pour principe moo tax ñu soxla ko, ñu xam ne kat lii tax ñu soxla ko. Ñun ay Sénégal lañ, ñun lu defar lañu bëgg, ñu yàquñu. Ay xale lañ, mais ay Sénégal lañ, mais dañu bëgg réew mi dem avancé. Réew mi doo ko defaree ci xëy xëy di yaay doole. Nañ ñëw ñu waxtaan ak ñun, ñu waxtaan ak ñun. Fekk bu ñu demee si ay kaddu, ñu demee si kaddu, bu ñu bëggee joxe paas, ñu jox leen paas fu ñu teg. Dañuy liggéey, ñun fii lañ am, bu ñu xëyee fii lañuy ut dépense yóbbu ci kër yi.
Yéen a ngi fay juut.
Ñu ngi fay juuti, ñi fay patente, ñu ngi fay patente.
Abonnement lépp.
Abonnement ñu koy fay, te ñoom amuñ dara lañ fi mës a def fii. Pàkk bi su nawet jotee sax ñu ñooy jël suñu propre moyen.
Bu ñu fi jëlee dañuy indiwaat liggéeykat, te ñun ay liggéeykat lañ, kon loolu moo tax ñu bëgg ñu.
Waaw. Jeex na, loolu mooy wax ji. Jëlee fi nit indi fi nit moom loolu du fi am, parce que loolu lañ jàpp, parce que fi boo fi jëlee nit dafa dara, nit daf koy defaat beneen affaire rek indi fi ay nit. Ñun daal lu ñuy wax mooy monsieur le maire su fekkee moo soxla fii, ay nit a fi nekk, dañoo waxtaan ak ñu, ñu toog waxtaan sur table, mu wax ñu, ñu wax ñu ay borom xel lañ, suñ ko waxee dinañ déggoo. Mais su fekkee doole lay dañoo bëgg employé doole nag, bu ñëwee ne ñëw da jaar suñu ko, ñu ñëpp def ci ay néew, ñun ñëpp ñu jeex. Su ko defee ñu xam ne ñun ay exetuñu, loolu mooy problème bi.
Fii la lakk gi amoon jamono yële.
Waaw, fii la lakk amoon jamono yi.
Place la woon sax.
Li lakk ëpp na 50 places. Ay millions dem na, ay machine lakk na fi, ay lal yu pare, ay xar, lépp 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 yàqu na fi.
Lamp du dara.
Waaw.
Léegi est-ce que wax nañ leen ne bu ngeen jógee fii tey am na beneen barab bu leen
Waxuñu dara, day ñëw rek samedi, ay démb la fi ñëw jeudi, na samedi da ngay fi jógee, ñu yaakaar ne ay wax kese, mu xëy tey indi ñu ay sommation. Sommation yi nag monsieur le maire bind ko ci li ma liir man, monsieur le maire bind ko, dañuy adjoint maire moo def signature bi, préfet bi mi ngi ci biir signé wul, procureur signé wul, des ko signé wul, kenn signé wul, ak commissaire central kenn signé wul ci sommation bi. Ñoom ñoo indi seen kii rek jox ñu ko nit ñi nii, yaakaar ñu ay électoraux, xamuñ dara, amuñ xalaat, nangam nangam, loolu ñu jàppee. Waaye bu ñëwee fii la ñuy fekk.
Kon daal nga takk neen ba dëgër pour
Incha allah, incha allah, incha allah, incha allah. Ñoom daal waxtaan rek, waxtaan rek, nañu waxtaan rek, mu ngi waxtaan. Bu ñu bëggee jaay rapport de force, bu ñëwee fekk ñu fi. Ak ñoom jeex na tàkk.
Dañuy woy dem ca beneenu xibaar. Mairie bu Kaolack nag soobu ci tàggat askan wi, weccanteeg ñoom xalaat, xamal leen it tamit nag anam bi nga xam ne moom la ñu war a tabaxee ci ay suuf yi nga xamante ne bii ci ay yoonu ndox lay doon, ngir mën a moytandiku lépp loo xamante ne bii wàllub mbënn la. Ba tax na ki nga xam ne moom mooy Madjiguène Diouf, nekk adjointe au maire ci wàllu yor wàllum assainissement ci mairie bu Kaolack, teew ci diwaan bu Sam ngir nag waxtaan ak askan wi, ñu teew lay kàddoom.
Li waraloon tey jéego yu ñu yëkkati woon fan yee, waa PGIS ak waa DPGI, muy ay entité yoo xam ne ñu ngi yëngatu ci wàllum mbënd. Mbënd nag ku ko xam-xam ni sonal na Sénégal, sonal Kaolack. Loolu moo tax ñu def choix bi ci Kaolack, jël si sept régions, Kaolack bokk. Bi ñu formé nag, ñu ñëwaat war a formé waat population bi, jaarale ko ci délégué de quartier à travers les caravanes de sensibilisation, wala ñu def ay forum, ay tooguwaay yoo xam ne dañuy weccante ay xalaat. Parce que dafa am application boo xam ni def nañ ko, tuddee ko.
Application moytu mbënd. Loolu képp koo xam ne am nga ko sa biir téléphone, yaakaar naa ni xaalis dootul yàqu, parce que xaalis buy yàqu mooy nga jël sa ay millions dem jënd ko ci suuf soo xam ni daanaka doo ko jariñoo, parce que ndox bu wàccee ba ndox mi di jeex ba nga gunge ko, ñëpp dinañ nekk ci jàmm te yow ba léegi yaa ngi ci biir ndox mi. Loolu yaakaar naa application bi dina tax nit ñi moytu ko. Am na aussi benn géoportail boo xam ni ñoom it application la, da ngay taper sur Google, boo ci duggee dina la wan ndax zone bii zone à risque la, parce que am na yoonu ndox yu bëri yoo xam ne nit ñi dañ ko sëkk dëkk ci. Mais ak changement climatique bii nga xam ne gis nañ ko, ñoom dañu liggéey liggéey bu xariñ jiituwaat demaat ci zone yi nga xam ne da daan inondé bu njëkk, ñu xoolaat ko te xam ni ak changement climatique bi zone yooyu yëpp mun na yeewuwaat. Balaa muy yeewuwaat nag, wax dëgg yàlla, dañuy sensibiliser population bi, wax leen ni zone yooyu koo xam ne gis nga ko ci géoportail bi wala nga gis ko ci application moytu mbënn bi, na nga fexe sur le plan électrique nga jël sa ay disjoncteur wala nga jël sa ay prise nga yéegal ko à 1 mètre ba incha allah ñaanuñ ko yàlla nag, du lu ñuy ñaan yàlla heure bu mbënd mu amee, parce que ndox ak courant moom boobu moom dafa xaw a dense. Donc vraiment tey ci loolu la ñuy nekk. Commencé nañ nag tey ci benn sensibilisation. Dimanche dinañ def fii benn forum ànd ko ak waa délégué de quartier bu Coofak ak délégué de quartier bu Sam ak ñaari population yi, ñu toog ñu dem si bassin de rétention bi nekk foofu, ñu waxtaan weccante ay xalaat vraiment pour ñu mun a am mainmise sur l'inondation fii ci biir Sénégal. Mairie taxaw na, état taxaw na, parce que li may wax rek, programme bi état daf ko dénk mairie, mais mairie aussi askanam la am. Li muy ñaan askanam mooy ñu jël mbir mi def ko seen moomukaay, ndax buñ ko jëlee def ko seen moomukaay, yaakaar naa ne xaalis dootul yàqu, xaalis dootul dugg ci ndox mi. Parce que bu ñu nee xaalis bu dugg ci ndox mi mooy nga jënd kër, kër goo xam ni doo ko jariñoo, mu nekk zone inondable boo xam ne xëy na bi ñu la koy jaay noor lañ la ko jaay, xamoo ci woon dara. Léegi nag application moytu mbënd bi, heure boo tapee ci terrain bi ñu la war a jaay, muy noor muy nawet muy guddi muy bëccëg, di nga xam ndax fii war nga fi def xaalis war a fay def xaalis pour nga mun a jël say matuwaay yëpp pour que lii mu jeex tàkk ci biir Sénégal.
Baye Kébé moo teewal nag délégué de quartier nag bu Sam, mu rafetlu lool taxawaayu mairie bi ci fexe ba askan wi yor ay dëkkuwaay yoo xam ne duñ ca am benn jafe-jafe mbënn wala sax nag di ñàkk seenu pa xaalis ci jëndub suuf soo xam ne yoonu pa ndox la. Kàddoom la ñuy teewlu.
Di rafetlu xalaat bi, xalaat bu rafet la dëgg-dëgg, parce que lii mooy wane ne mairie, bien que état yi moom la confier liggéey bi, moom xalaatam ak taxawaayam mooy protéger population bi. Parce que protéger nit mënul passé nga bëgg a dugal sa xaalis foo xam ne daf koy sànq, mu teel a avertir, nga téye sa poche dugal ko si leneen. Donc mairie vraiment loolu mooy wane ne ñoom taxawaay boobu ñu ngi si pour protéger population bi. Ñun nag en tant que délégué de quartier, lu ñu war nañ ko def, parce que nit ñi ak loo si mën a dégg, léeg-léeg nit ki dana sànni loo xam ne sax njëriñam la. Lu ko waral rek mooy information bi la amul. Am na ñuy wax sax di naxan, am na ñuy ne même àllaxira yàlla dina am ñoo xam ne dafay naxante ak ñoom ba mu wax leen aljana dugal nga naan waaw lii est-ce que aljana lii, ainsi de suite. Léegi moo tax il faut que population bi, nit ñi mu leer seen bopp, ñu xam ne ñii dañoo ñëw pour ñoom, dañoo ñëw pour jàppale leen, parce que looloo tax ñu fal leen, jàppale leen, parce que nit ki vraiment soo ko yokkulul waraloo ko wàññil, te wàññil ko mooy nga di ko seetaan ba mu dugg si pax. Donc vraiment ñu ngi rafetlu xalaat bi, di si am yaakaar, ndax ki nga xam ne à part maire bi, ki ko jiite, ki ñu ko confier muy madame Madjiguène, pratiqué nañ ko si yu demee yu bëri, assainissement ak lépp, mais gis nañ ne vraiment jigéen ji mun góor la. Honnêtement xam naa ne bañ ko doon jox assainissement boobu la gars yi, les gens s'attendaient à un échec, mais gëm nañu nu mu ko piloté, même góor ñi sax suñ leen ko joxoon ni ko piloté noonu. Moom tamit yàlla def mu gëm équipe, mu gëm diisoo, mu gëm lëkkaloo, ñi nga xam ne ñëpp concerné nañ, mu jël leen boole leen ci affaire bi, di taataan seen xalaat, di ànd ak ñoom, di dóorandoo. Madame, ñu ngi lay féliciter si loolu te di la wax ne foofu la jàpp ko foofu rek, incha allah loolu c'est la clé de la réussite, incha allahu rabbi. Waaw, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ñu dem nag ca wàkk nguuna, jafe-jafe gu tar nag moo fa nekk ci diggante baykat yeeg sàmmkat yi, gannaaw nag ba nagu nuuru naa bi ya duggee ci ay tool lekk lépp loo xam ne dañu ko faa jiwoon. Tool bu toll nag ci 10 hectare, jigéen ñi nga xamante ne bii nag ñoo doon liggéey ca tool ya daal di cay mer ba futt lool, am ca lu leen métti, ndax nag ñoom ca loolu nañ doon sukkandiku ngir am lu ñuy yóbbul seenub njaboot. Seydina Alioune Keita lañ cay àndal.
Yàqule nañ dëgg, yàqule ba yàlla xam ne yàqule moom tey def nañ ko.
Askanub Côte Nette bokk ci commune bu Wack Ngouna, rawatina jigéen ñi, daanaka deseetuñu rongoñ.
Gis nga man mii depuis bañ noddee nodd gu njëkk ba tey sama ronkañ yaa ngi
Lu ko waral nag mooy nagu nduure naa bi ñoo dugg ci seen tool yi maraîchage bi nga xamante ni mi ngi toll ci 10 hectare, dal di ko yàq.
Tool bi kenn ku ne dangaa bayal sa bopp rek, ay basaab, ay soble, tamaate, kaane salade yëpp yàq nañ.
Yàqule bi moom li si yàqule moom métti na trop, ndax métti na. Ndax man tool bi dañ ma kaa jox, borom a ngi nee taxaw, ma koy rooseel, suñ paree ñu séddoo.
Mu am si wàll, ma am si sama wàll.
Waa ji la nag ñu fekk ko si biir tool bi da dellu si waat si mbir mi ni mu demee.
Yàqu-yàqu bi depuis barke démb la. Maa ñëw fekk ñu dugg sama soble bi fale. Biñ noddee première nodd rek, sama yaram bi daal sentir na ko. Ma xëdd rek ma départ. Daal dama ñëw ba tolloo garab bu wow bi rek, ma fekk tool bi yëpp nag la.
Ba ñu xayma la ñu yàqule, mu ngi toll si daanaka 15 million ci suñu xaalis.
13 millions li yàq yëpp mën na ko.
Borom nag yi bi ñëwee sax, biñ waxee ne dañ leen a fay ko, xam na ñu wax 5 million, xam na ñu wax 6 million.
Ginnaaw ay waxtu yuñ def ci ay waxtaan, askan wa mujj nañu jéggal ndurena bi, donte sax dinañ fay xaalis bu ñu leboon sa banque ba ngir mën a yëngatu si wàllum maraîchage.
Ñun dañoo leb si banque yi ñëw di liggéey. Waaw, dañoo leb si ñetti caabi yi ñëw di liggéey. Suñ liggéey ba pare, buñ paree dem fay. Léegi dañuy fexe rek fayal suñ bopp, parce que nag yi ñu yàqal ñoom ñoo ñu waroon a fay. Léegi waxtaan nañ ko, def nañ ko seen mbokk, ñu ne ñu baxal leen. Léegi ñoom dàq nañ seen nag ba dem.
Ñoom baykati naa ko yooyu nag nekk ñu am pas-pas si wàllum liggéey bi, rawatina bi ñu nemmeekoo ne nawet bi daanaka dara si doxul, ñu ngi jànkuwanteeg ak ay jafe-jafe yu tar jëm si wàllum jumtukaay ak équipement. Nioro du Rip, Seydina Aliou Keita ngir rajo Alfayda FM.
Ibrahima Sall nag, adjoint au maire nag ci commune bu Wack Ngouna, moom nag àdduna ci jafe-jafe googu li nga xam ne baykat yi ñu ngi koy dund te nuuru naa bi yekki seeni ay jur ñoo leen koy daal di tekk, mu cay daal di àdduna kilifa yi nañu ca daal di indi saafara ci nu mu gën a gaawee, ndax nag baykat yi lañ coy dund métti na lool, dañuy xëy rek fekk ñu lekk seen tool ba mu set te dara du ca mujj. Kàddoom Seydina Alioune Keita moo ko taataan.
Ci période bii ñu toll fii ci Saloum, rawatina commune Wack Ngouna, commune Ndramé Escale, commune Kër Maba Diakhou ak commune Kër Mandongo ba Kër Madiabel, benn baykat amatu fi jàmm. Chaque fois boo jëkkee au mois d' octobre la nduurena bi di ñëw dugg sa tool, yàqal la, menacé de mort, sàcc jur moom ci biir kër yi. Nit ñi amatuñ jàmm, benn jur gu sew taxawatul. Mais bu ñu demee ba nga xam ne ren nga xam ne nawet bi baaxul, production bi gaaw nañ ko def ma ndax nit ñi dañoo gas seen gerte yi rek indi ngooñ mi ci kër gi. Léegi nag fi ñu toll li leen desee, nit ñi daw dem ci périmètre maraîcher yi, daw dem ci xur yi di bay mbayam naa ko. Foofu lañ leen di bàyyi ba seen soble yi commencé dem. Ci jamono bi nga xam ne état mu ngi laaj souveraineté alimentaire, ñu jël dugal seen jur yi ci biir tool yi. Guddi lañ koy def. Démb dëkk bi ñuy wax Kooti Nete, li ñu fa yàq man 7 hectare soble, askan bi yëpp a jooy. Finalement on a dépêché le commandant de brigade, yebal ay agent foofu. Lan la population yi mujj def? Toog waxtaan ne baal nañ. Loolu nag moo lëmbaajee département Nioro bi yëpp, kenn mënul ci dara. Bépp garab boo xam ne bi am na xob, ñu ngi yéeg ci kaw di ko ajji au mois de mars. Nga xam ne ajji garab sax autochtone yi bu ñu koy def, dañuy dem ba nga xamante ne ruuj nañ ay mois de mai, mois de juin, yàlla ji yéex a taw, ngay doog a uti ay xob. Tey nga xam ne àll baa ngi fees dell ak ñax, benn day tàkkul, ñu ngi dugg ci àll bi di ajji. En tout cas vraiment c'est un cri d'alarme que élus yi, population yi, ñëpp koy bokk di jooy. Kenn amatul jàmm fi ñu toll nii. Nous appelons pratiquement le président de la République, nous appelons le premier ministre, pratiquement les gouverneurs, à ce que li nga xam ne tey moom fi nekk ay loi, ñu jéem ko revoir, yu fi nekk te nekk en vigueur, ñu mettre ko en exergue, parce que vraiment Saalum Saalum yi sonn nañ. Te kat chaque fois que nga répondre ci li nga xam ne mu nekk seen provocation, soo paree yow yaa koy mujjee. Non seulement dinañ la gaañ, wala ñu rey la, wala ñu tëj la kaso. Kon loolu jar a xoolaat la.
Dañuy wëy dem ca diwaan bu Ndar Géej ak bés bi nga xam ne moom la ñu jagleeloon jigéen ñi. Keesu solidarité jàngalekat ya ca diwaan bu Saint-Louis nag daal di cay amal conférence bu am solo. Waxtaan wa nag ñu samp ko ci wàllub yarub xale yi. Ndar Géej, Baara Jóob la ñu fay fekk ji.
Bismillahi rahmani rahim.
Ci bés bu àdduna wërngal këpp jagleel soxna yi, ci la ñu daal di amal ñoom waa Caisse de solidarité des enseignants de Saint-Louis commune ngir amal seen conférence. Ñu daal di koy duppee seen kilifa muy IEF bu Saint-Louis commune di Amadou Al Ousseynou Sarr. Lu nu mel nag, moom inspecteur xamle ne mbégte kontaan la daal di am ci li ñu ko jagleel bés bi.
Di gërëm waa Caisse de solidarité bu élémentaire. Déjà si choix bu ñu def pour bés boo xam ne bésu jigéen ñi la, ñoom ñu jàpp le 8 mars, organiser une conférence religieuse, jël thème bu am solo bu jëm ci wàllu éducation, wàllu yar, et surtout am choisissant comme parrain. Ça a été un honneur et un plaisir d'être là en tant que parrain.
Muy rafetlu bu baax liggéeyu ko Caisse de solidarité bu Saint-Louis commune, ne bëri na ci ay intervention yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy def ngir wàllu dimbalante te yemuñu ci jàngalekat yi rek, élèves yi sax léeg-léeg ñu daal di ciy intervenir.
Di leen sant tamit vraiment ci action yoo xam ne ñu ngi koy def au quotidien, parce que lii dugguleet, ñu ngi ci déjà depuis une dizaine d'années. Loo xam ne nag nekk nañ ci lu mel nii, c'est parce que dafa dëgg si ñoom. Muy kees boo xam ne am nañ ko presque ci ordre d'enseignement yëpp. Ba tey jii ñii même xale yi Ñi nga xam ne ay élèves lañu, ay ndongo lañu ci école yi, ñoom ci seen bopp ñu ngi mobiliser wu di participer pour que seen moroomu élèves yi bu ñu amee jafe-jafe. Ba semaine bi passé déjà am nañu benn élève bu daanu am double fracture, jël nañ ci seen caisse 100 000 francs dem appuyer xale bi. Donc muy acte yoo xam ne acte yu am solo la.
8 mars nekk bés bu ñu jagleel soxna yi, soxna yi wane ci seen bopp, rawatina délégation bu jógee IEF bu Saint-Louis ci seeni ay colko yu nurook yu méngook jamono. Bés bi nag nekkoon bés bu riche ci wàllu ko xam-xam, ne ndongo yi wane nañu seen bopp ci ay discours ci kàllaama yu wuute ñuy jàng ci daara yi, moo xam arab mbaa sax français.
أيها الحضور الكرام، فالتربية ليست مجرد عملية تعليمية، بل هي أساس في بناء المجتمع المستدام يمكن مواجهة التحديات المستقبل.
À l'endroit de nos très chers enseignants de Saint-Louis Commune, chers maîtres, la caisse de solidarité que vous avez mise sur pied pour renforcer les valeurs de solidarité, d'entraide et d'assistance à l'occasion divers événements malheureux.
Ànd ak loolu, ndongo yi nekk ci franco arabe bu Sor Dagg amal démonstration bu am solo jëm ci sensibiliser yenn ci ay ndongo yoo xam ne jëfandikoo gi ñuy jëfandikoo jumtuwaay xarale yi bokk na ci liy yàq seen njàng.
Merci maman pour l'éducation que tu m'as marquée. Tu as su me redresser sans violence. Je regrette de prendre le chemin non souhaité.
Saint-Louis, Alfayda FM, Bara Diop.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi, ñu koy teewloo ca Ndofane Wack Ngouna ba ca Taïba Niassène. Ñu dem ca beneenub xibaar, wax nag ci kuréelub Direct Aid Société di wëy nag di amal ay programme am ci ndimbal ñi nga xamante ne bii ñoo di askan wi. Mu daal di jukki nag ndimbal bu toll ci 35 million, jagleel ko nag mbootaayu jigéen ya faytee nag ca diwaan bu Daaru Muñagéen ca commune bu Poroxaan. Ñu amal ko nag ci xew-xew bu yaatu. Alioune Badara Diop ma fa teewoon.
Ngir gën a mën a wéyal li nga xamante moo di ay programme am nag, kuréel gi nag di Direct Aid Society amal nag ab ndimbal bu am solo ca fa nga xamante ma di Daaru Muñagën, bokk ci commune bu Poroxaan. Ndimbal bi ni mel nag ñu mun ci ràññee li tollook 35 million ci suñu koppar yoo xamante ne jot nañu ko def ay réalisation. Babacar Ndiaye moom la nag mooy coordonnateur bu kuréel gi ni mel, teewaleen fii ci diwaan bu Kaolack Ndangaan.
ONG bi, comme ni ñu ko xamee, mooy Direct Aid, al awnul mubashir, mooy ndimbal goo xam ne day gaaw te yegg ci borom, boo xam ne du am benn coono. Noonu la ONG bi tudd. Yàlla dogal na action yi muy def bari na lool. Depuis 1981 ba léegi ñu ngi ci projet de développement bi. Bi ñu ko demandé, ma woon leen ne am na village boo xam ne aajowoo neen lool, te xam nañ ne incha Allah suñ ko fi andee dañ ci am ndam. Li ko waral mooy dañ fi yàgg ñëw, mais gis jigéen ñi seen groupement bi ni ñuy liggéeyee, Pastef bi ñu am ak ni ñuy demalee seen bopp, nga xam ne ñii ku leen jàppale ñu dem. Loolu mooy sababu ma am xelaat ne fii daal suñ ko fi andee dañ ci am ndam incha Allah. Loolu mooy tax ñu
Ngir ko mën a wéyal li nga xam mooy toppatoo bi nag ak saytu boo xamante mucc ayib lay doon, commune bu Porokhane nag pare na temb ngir kat jàppale leen, waaye tamit gunge leen ba nag ñu mën a réussir li nga xam moo di mission bi ni mel, ginnaaw ba ñu sukkandiku ci kàddu maire bi di monsieur Alassane Mbaye.
Waaw, si gunge projet bi, li njëkk mooy ku wax suuf wax domaine national wax commune. Moo tax bi ñu ñëwee, borom dëkk indi leen si sama kër, comme si dëkk bi laa dëkk, chance la. Donc comme ni ñu ko waxee rek, bi ñu ñëwee nee naa leen local bi moom bu ngeen buggee tey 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 ma won leen ko, te noonu lañ ko defee. Buñ paree dañuy dem ñu wan leen local bi, ne leen fii la, ndax am na juróom-ñeent cantine yoo xam ne yi alimentation la, yi parfumerie la, yi di jaay yeneen ak yeneen yeneen, ay boutique ak lépp ñu ngi si biir.
Mbégte ak contentement sax ngay gis seen xar kanam nag, ñoom askan bi nga xam ne ñoo nekk.
Ndax ñu fekkoon ñuy liggéey, ñu fekkoon ñu defoon suñuy solidarité di teg di teggi, jënd suñuy bagage, jënd suñuy bool ak suñuy bâche ak suñuy matelas. Bi bu lii ñëwee dolliwaat, dañ sant Yàlla, xam ne danañ ko tenir bu baax a baax te danañu avancé loo, danañ ci gis njëriñ tam.
Kuréel gi la nag Daara Aide Société nag ñëw fa nga xamante ni nag ci la askan bi soxla, rawatina fa nga xamante ni moo ci Daara mu njëgën bokk ci commune bu Porokhane. Jamono toll nag moom ab ouf de soulagement la ñu amee ginnaaw bi nga xamante ni yoon nañ nemmeeku yéen ci ay réalisation, gën caa fës ab marché bu ndaw, waaye tamit machine wal ay bëy ak i nag ak ñaari moto yoo xamante ni dana mën a def li nga xam wàllum transport. Ñu mën a jàppale li nga xamante ni moo di Direct Aid Société nag day wéy di jàppale askan bi nag si jafe-jafe yi nga xamante ni ñu koy jànkonteel ci seen wàllum nekkin. Ci fàttali nag, marché bi ni mel ñu ngi ko dëppee ki nga xamante ni moo di waajur bu jigéen bu Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, di Soxna Jaara Bousso.
Babacar Ndiaye moom moo nekk coordonnateur nag Direct Aid Société ci Kaolack, muy daal di ñuy xamal cantine yi nga xamante ne bii sampal nañu ko jigéen ñi ci nag soxla yu wuute yoo xamante ne bii mën nañ ko fa di jaay ak jur yi nga xamante ne bii tamit nag jagleel nañ leen ko. Kàddoom Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Ñu ngi leen andil juróom-ñeenti cantine yoo xamante ni ñaari légumes lay def ak fruits ak ñaari alimentation générale ak yeneen ñaari cantine yoo xam ne ay yëre lay jaay, ay tissus ak ay yëre xale, ak yeneen ñaari cantine yoo xam ne benn bi cosmétique la, benn bi ay bool, paan, siwo yooyu noonu xam ne jigéen ñi dañ koy aajowoo. Benn bi lu jëm ci wàllu set setal, wàllu nu ñuy setalee, nu ñu nettoyer, loolu la ñu defee cantine yooyu. Ak ñaari moto trois roues, loolu lañ fi andi, ak benn cantine boo xam ne machine wal la ak machine soq. Waaw, loolu lañ fi andi, ak 15 nag, 10 nag yi ak ñeent ñooy jigéen, benn bi yëkk la, ak 24 bëy ak 6 bëy yu góor. Yii mooy projet bi li ñu fi andi lépp nag, comme niñ ko waxee, mu toll ci valeur u 35 millions. Jigéen ñi, li nga xam ne mooy jubluwaay projet bi, projet de développement la. Développement mooy lu yokk, loolu la ñuy xaar ci ñoom, ndax gis nee ne ñoom ñu ngi yëngatu, wax dëgg yàlla, yëngatu yoo xam ne keroog bi ñu ñëwee sax ba directeur gis ñoom li ñu jot a avancé ci ay paan ak i matériel, ay matelas, yooyu yëpp fekk ne ñu am ko, mu ne ñii moom déjà projet bi liñ ci soxla woon dafa mel ni ñoom amagum neen 50 % yi, te boobu projet bi yegseegul. Dañ doon ñëw di visite dëkk bi rek mu gis loolu. Kon am neen yaakaar bu rafet nag fii ñu andi ko moom, wax dëgg yàlla am nañ ci xel mu rafet. Yàlla dogal na ñi fi nekk ay jàmbaar leen, ay liggéeykat leen, mais ñi leen encadré ay jàngkat leen, te yaakaar naa kuy encadré ay nit ñuy jàng di dem di taxaw feneen sa dëkk moom waxi noppi. Te monsieur le maire mi nga xam ne moo fi nekk, muy monsieur Alassane Mbaye, wax dëgg yàlla, macha allahu, jàmbaar la moom, tabaarakallahu. Te ni mu taxawee loolu ñu ngi koy remercier nag bu baax a baax, ndax fii ñu def sax nag yeeg yooyu toolam la. Waaw, lépp lu ñu soxla rek ci saasi la ñu ko jox, ndax keroog bi ñu ñëwee nee nañu su leen soxlaa sax, dañ ne ko balaa Ramadan, mu ne su leen soxlaa une semaine sax ngeen ñëw commencé. Kon loolu wax dëgg yàlla jàppandal na daal lépp loo xam ne aajo woon neen ko daal, yombal na ci lépp nag.
Alassane Mbaye nag moom mooy maire commune bu Porokhane, mu nga ñuy daal di xamal ne Direct Aid Société nag projet bi mu daal di samp ci jàppale ndaw ñi la, ndax nag bu ñu daal di xayma lu toll sax nag ci 50 ndaw ak ay jigéen mën nañu caa jëriñoo nag ba amub liggéey, mën a suqali seen bopp. Kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Gannaaw bi ñu xamante ak Babacar nga xam ne facilitateur leen, mu représenté leen si région Kaolack, projet bi door a ñëw si côté région centre ak région nord, Daaru Muñëgën nekk le village pilote. Bon, loolu dañ ciy sant yàlla bu baax a baax, ndax li nga xam ne indil nañu ko tey dina am lu war a mat 50 personnes yoo xam ne dinañu liggéey si projet boobu. Donc loolu li nga xam ne mooy employabilité de la population, lii yaakaar naa ne amul lu ko si man, ndax dëkk bu nekk bu fekkoon ne amoon nañ ko fa, dëkk bu ne ñu jël si 50 ndaw ak ay jigéen, yaakaar naa ne dina bokk si politique ak vision bi nga xam ne moom la état bi am tey, nga xam ne dañu bugg xale yi toog si réew mi, tekki si réew mi, liggéey si réew mi. Ndax man dama nekk, mun naa ne doomu aventurier, ndax def naa 5 ans Gabon, def 17 ans États-Unis, donc xam naa li nekk bitim réew. Xale yi di dugg si ndox mi, loolu yëpp ñàkk xam réalité bi fa nekk. Dama daan arrivé, ma jël suma oto, bu ma wàccee di def appel vidéo suma njaboot pour ñu gis ay tubaab yu weex tal yoo xam ne dañuy taxaw si feu rouge yi di saraxu loo xam ne dañ koy lekk. Donc ñooñu am seen kayit, juddoo fa, dégg dégg làkk bi, am jafe-jafe yooyu. Yow déggoo anglais, déggoo français, déggoo espagnol, déggoo italien, tëpp ne na nga dem ëpp fa chance ñooñu, yaa ngi nax sa bopp. Donc ay téeméeri téeméeri junne nit dee nañ si ndox mi, te ñooñu ñoo nekkoon tey yaakaaru Afrique. Te buñ demee, ñi nga xam ne rëcc nañ ba dem, moins de 5 % ñoo fay am loo xam ne nii du ñu rëcc lu tax ñu demee. Bon, ñun ñëpp nañu jéem a ànd lëkkaloo pour jéem a fexe ba xale yi toog si dëkk bi. Mais toog si dëkk bi dafa am lu muy àndal, mooy gunge leen si liggéey, encadrer leen, dalal seen xel, te aussi wax leen li nga xam ne nii mooy risque yi si nekk ak bu ñu demee li leen fa mën a fekk.
Projet Direct Aid bi nag dafa mel ni sax ci waxtoom la ñëw ca diwaan bu Daaru Muñagéen ci jàppale ndaw ñi ak jigéen ñi. Bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu Amadou Sara Bari mu dëkk nag ca Daaru Muñagéen, Alioune Badara Diop moo taataan ay kàddoom.
Projet bi, jàngat bi ma ci def mooy macha Allah, ñëw na heure am, heure bi mu ñëw tombeek li nga xam ne ni tey ñu jógee ci campagne moo maanaam mbay moo xam ne dafa yàqu, dafa naax saay, mu ñëw ci heure am fekk ni ñoo xam ne mbay rek lañ yaakaaroon, mu ñëw vraiment di leen jàppale nu ñuy koomee am koom-koom, tey am lekk, am li nga xam ne tey i boutique yu ñuy jëndee la war cee mun a xëy di ci gagné dara, indi ay machines yoo xam ne ku dëkk ci àll bi xam nañ ne soxla nga machine pour machine wol. Vraiment loolu luñ suñu yitte la. Li nga xam ne itam mooy yóbbu bagage di ko indi, jël ay xale yoo xam ne vraiment Ñu ngi toogoon di naan ataaya, jox leen liggéey, vraiment ñu jël tricycle di ci daw, di ci daw dépense. Loolu ñun amuñu seen pay, Yàlla mi am seen pay, Yàlla na leen Yàlla fay. Dafa mel ni yéen rek ay projet bi nga xam ne yegsi na fi, projet bénévolat boo xam ne ne doon naa la wax seen organisation caritative laa ko mun a wooyee, boo xam ne ne xaaru ci ñun dara bu dul philanthropie ak altruisme moom la ñu indil. Vraiment dafay yokku, changer donne bi, indi dëkk bi naat. Wàllum meew doon ci amati problème. Tey suñu amee suñu cere mun nañoo dund. Gis nga nu ñu contribuer ci wàllum lekk, noonu lañ contribuer ci wàllum liggéey encore. Donc projet bi dafa allier lekk ak liggéey. Jigéen ñi yeewi ngeen leen fu mu nekk nii moom, yeewi ngeen leen, décollage am na, y a un décollage économique. Tey fu mu nekk nii mën nañ wax ne jigéen ñi dem nañ seen yoon ba pare. Fu mu nekk nii ñoom ñoo ci des, waaye li ngeen war ñu ngi ci kaw raay bi. Fu mu nekk nii déroulé rek ak dox moo leen dese. Te Yàlla na Yàlla def ñu dox ci jàmm gaa li nga xam ne ni mooy projet bi vraiment mu am réussite bu mag.
Indeed, life is a school, dund bi jàng la, seen rubrique jàngandoo ci beneen anam ak Ndeye Fatou Cissé.
Insécurité bi nga gis ci réew mi yépp, ñàkk a pratiquer suñ diine ñu ko ñëwee. Ngeen gërëm diineem ak jikkoom yu rafet, su tàllalee may leen ko jabar. Lu ca yonentu teg: illa tafaalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Su ngeen ko defut, fitna dana bëri ci àddina.
Jàngandoo ci beneen anam, seen rubrique tey ci samedi jile yemoo ko 15 ci weeru mars 2025, di jukki ci ay archive am yenn ci ay question yoo xam ne nag daan na ko faral di béral jëmale ci kilifa gi dëddu tey di Serigne Bassirou Niass ñu ko doon.
Gis nga mbiram denc ci lislaam, am na ñoo xam ne dañ koo jafeel te Yàlla jafeelu ko. Gis nga la cay tege ñu di ko laaj fi mu ne, ñun ñoo koy laaj. Xam nga lu tax ñu di ko laaj? Dañoo awale yoon wi fi mu war a aw. Jigéen ko takk da nga ko dundal ko daayam ak dëkkuwaayam, keroog la teggee ko baayam ak ndeyam, nga amee satisfaction am nag, te loolu mënta ñàkk. Buñ ne may nañ la ko rek, jeex na. Olof yi dañ naan la may naa la ko pare, naan ñaqu bootaay leen laaj alal joo xam ne amoo ko. Sëy du noonu. Sëy mooy jullit bu jigéen bu toll ci sëy ak jullit bu góor bu toll ci sëy, ñu ànd ci ñoom ñaar ci loo xam ne contrat bi leen takkee, l'islam validé na ko. Suñ tëjee bunt yooyu l'islam ubbi woon nag, te yonent na ne xayru nisaay aysaruhunna amran, jigéen ñi ki ci gën mooy ki mbiram gën a yomb. Xoolal yonent lu mayee doomam Fatima, Seydina Ali mi mu ko mayoon, dégg nga, moo gënoon a ñàkk ci saxaaba yi, te am na ñu ko ñaan, mu ne aw ma gumoon ndigal ci Yàlla. Moom sax Fatima ba mu ko yonentu mayee daf ne sama bàyyi li ma fi denc yépp, ndekete Aliyun la ma fi dencal, miskinam Bani Hashim. Ba ko bàyyam ne ko lii la ma Yàlla digal, mu ne ko nangu naa, gërëm naa li Yàlla digle. Kon nañ fàtte lii. Sëy teraanga la boo xam ne Yàllaa ko defal jigéen ak góor, ñu war koo seq. Kër dafa am xorma ci lislaam. Sa kër yi bopp gi sax, alquran a ngay wax: iza daxaltum buyutan fa sallimu ala anfusikum taxiyatan min indillahi mubarakatan tayiba. Sa kër sax boo fi duggee, boo gisut kenn ci kër gi, war nga wax salaamaaleykum. Sa kër bopp sax da nga ciy dugg. Kër ku fay ñëw da nga war a wax borom kër gi ne ko dama laa soxla te dama fii ñëw. Bokk na ci teggiine lislaam, te yonentu daf ko daan pratiquer, te lislaam la. Boo tukkee ñu ne la bul ñib si guddi, mbaa booy ñib si guddi bul bett sa waa kër. Loolu lislaam a ko digle, te ñetti waxtu alquran a ko tuddal boppam, tuddee ko salaasu awratin lakum laysa aleykum wala alayhim junaaxun. Dégg nga, gannaaw gee ak zahira, añ ba pare di sieste, xam nga dañoo foog ne yëfi tubaab la, mu ne baadi zahirati, dégg nga, ak gannaaw julli fajar, nga julli ba pare suba teel googu, nit ku nekk néegam. Alquran ay wax de, mu ne néeg boobu dafa sacré, chambre à coucher kenn du fa dugg lu dul borom rek fay dugg, couple bi ko moom rek ñoo fay dugg. Kër ku fay dugg da nga yëglu ak koo mën a do, loo jur jur borom kër ga, loo xaritoo xaritoog moom, war nga koo yëgal. Léegi téléphone xew na, allo, nga ne allo, yaa ngi sa kër? Mu ne waaw, mu ne waaw, maa ngi ñëw. Insécurité bi nga gis ci réew mi yépp, ñàkk a pratiquer suñu diine ñu ko indil. Am na heure yoo xam ne kenn waru koo dugg ci kër. 1 heure du matin bu jotee, ku ne war ngaa toog ci kër ga nga dëkk. Normalement kër dañ cay tàggoo. Boo duggee ci ñëwee ci buntu néegu nit, waxal salaamaaleykum ca kaw, fëgg buntam. Dégg nga, Yàlla ngi ci teg wa in qiila lakum arji'u farji'u huwa azka lakum. Nuyool ñetti yoon. Bu la borom kër gi ne damaa jàpp, koo waxoon olof dootu ñëw sa kër, jeex na. Te Yàllaa ko wax, alquran la de. Nuyoo leen, ñaan ndigal. Su la ne damaa jàpp, demal. Wa in qiila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum, loolu la Yàlla wax. Kon yëgle bi baax na, diine la, islam la bokk. Dafay dugg yurundu la ba pare soo ko wax salaamaaleykum. Salaamaaleykum bi ci biti lañ ko war a wax. Gis nga, lislaam dafa wax yu bare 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 yoo xam ne ñun dañ cee tënkuwut fi mu ne, te ay jikko yu rafet la sax. Mag ñi sax ñoo jeexe rek, génération bi tege ci, waaye mag ñi nanguwuñ koon.
Jàngandoo ci beneen anam. Kon tey fi la lañu ci yemande yéen.
Zakatul fitre, muuram koor, fuqahaa yi wax nañ ci nañ fukk ju njëkk sax boo ko ooree mën ngaa génnee muuru koor, fukk ci digg boo ko ooree mën naa génnee muuru koor. Te wax nañ ne nga génnee ko xaalis moo gën nga génnee ko lu ñuy lekk, parce que miskin mi boo ko joxee dugub fii Saloum, mu ngi ak doom ju mu bëgg a xottil dara, dégg nga, wala ordonnance bu mu amee ci poosam. Man bokk naa ci ñi gëm ne man du ma ko génnee ceeb, du ma ko génnee dugub, fi mu ne xaalis laa koy génnee. Te bu ma ooree 10 fan, insha allahu taala, bu ma ko Yàlla joxee, ci laa koy joxe man yi ci digg bi, jox ko mu dimbandikoo ko. Muy loolu. Weeru koor nag Yàlla du ko nangu mukk te borom génnewul muram koor.
Réew mañ koy génnee mooy la ëpp ca li ñuy dundee. Xam nga fii dugub ak ceeb la ñuy dundee. Dëgg yàlla, bu la neexee ci ñaar yëpp boo ci am njëgam nga génnee ko ñoom ñaar, dugub ak ceeb. Nit ñi dañuy lekk dugub bu baax a baax a baax a baax, surtout ñun fii ñu dëkk ñu ngi lekk ceeb itam bu baax a baax ci Sénégal yëpp. Kon weeru koor nañ ko génnee muuram koor la.
Daje beneen yoon.
Incha Allah.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Noonu ñuy daal di wëyee fi xeli xol yi kooru Gaye ak Bara Diop.
Kooru Gay moolum géej o Xaaj Ibrahim Gay, 14 fan ci koor gi DG ba nëga ni bu nit ñi di woor, Xaaj Ibrahim moo ngi topp ci gannaaw di daw. Lu mu tàmbali tegaat ko démb, yéene gi foroon na ne DG dogu woon na bëgg matal kooram gi, taxoon mu dàq ay soppeem. O Gay moolum géej mu taxtoon ak borom baaful ya. Xaaj Ibrahim matal kooram, waaye cat la tax na mu dogooti, sànjaafooti, woorati, boole koog nag fas kanam gi. Xaaj Ibrahim Gay commercial la romb, xel ma dem ca démb. Sofi waa fan si club bi bàttale wuñ ma ak yow Sofi Joor ci lan noonu? Ah, romb nañ fi de, nee na yaa leen dàq, dem nañ bàyyi fi dara. Sofi yaakaaruma ko de. Fekk na Sofi jël na ay responsabilité am daal di kaa séddale, sant ñëpp ñu maye pataaral bi. O DG mu dellu ca liggéeyam, réccu na mu dàqee ay soppeem ne ci xol la leen def. O Xaaj Ibrahim Gay koor gaani mel bu méttee rek day soppi jikko, yëngali neer li tax muy yeddaat boppam. Li mu tax rek nit ñi ne dama naqari quoi, mais du dara, du ci man, sama biir bi la dafa ñàkk kers. O Xaaj Ibrahim jël na ay décision ferme, mottali kooram, góorgóorlu na ba 3 heures jot, tàngooru nangaan bi tàmbali di ko dugg, mu tàmbali di suppeeku ne biiram ak xelam dañu am ay lien, buy dox sax jax sa tànk yi. Foo ko fekk Xaaj Ibrahim moo ngi ñaq, boole kook ñëkkal xar kanam wi. DG jeexal na ne biir ba rës na, bët ya lëndëm na, xol ba neexatut. Buntu rajo bi la toog te kurusam ba muy daanu sax teyu ko ne dara nekkatu fa. O Xaaj Ibrahim tombek maire Abiba bu coofak ànd ak Sala doon ñëw ngir indil ko kosam. DG ay ganam dañoo dikk rek fekk mu daanu ci buntu rajo bi, gaañi sëm ko. Maire Abiba yërëm na waayam ji, mu ñaan ay ñaanu cosaanam def ci meew mi sol. DG o Xaaj Ibrahim dal di ximmaliku. C'est ça mère Abi, su ma daanoo tee dee ma jege, boo fi nekkutoon ma ñibbisil xafaar de ne ñi ma wër yëpp sama ay noon lañ, dañ may seetaan rek.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax soxna Mariama. Xibaar bitim réew dis koy doore nag ci réew bu Gabon, wax ci li nga xam moom waajtaay élection présidentielle yi nga xamante ni nag jàpp nañ ko 12 ci weeru avril bi ñu fas yéene dëgmal nag foofu ci réew bu Gabon. Ginnaaw bi nga xamante ne ñemeeku nag dépôt candidature yi nga xamante ne nañ ko amal nag, te nag jot na dàq yu toll 13 yoo xamante ni nag génne woon nañu ci li nga xam moo di mbir mi ni mel. Loolu war a jamono toll na def ab recours nag fa nga xamante ni moo di ca cour constitutionnel. Ginnaaw bi nga xamante ne ñemeeku toll na 19 yoo xamante ni jotoon nañ déposé seen candidature, wante nag toll na 13 yoo xamante ni lañ leen jotoon dàq nag. Loolu war a jamono toll nag ñu bëgg nag ñu indi ay leeral ci li nga xamante ni moo ñeel dàq bi nga xamante ni wala boo génne bi nga xamante génne lañu ko ci li nga xamante ni moo ñeel luy dépôt candidature yi nga xamante jamono toll moom mën a si jàpp nag 6 candidat dong lañ jot a confirmé ngir ñu war bokk ci jongante bi nga xamante ni fas nañ ko amal 12 ci weeru avril atum 2025 ci réew bu Gabon, di xaar nag li nga xamante ni moo ñeel recours bi ni mel.
Xabaar yi bitim réew.
Dañuy dem ci réew bu beneen nag, wax ci beneen élection yoo xamante ni nag fas nañ ko amal atum 2026. Ki nga xam moo di Patrice Talon nag doon jiit réew bi jamono toll nag jot na nag génn ci pataaral gi nga xamante ni nekkoon na ko nag ci ñeel li nga xam moo di dépôt candidature am ci li nga xam moo di élection yi nga xam fas nañ ko amal atum 2026. Ginnaaw bi nga xamante ne bëri woon na lu ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi doon xaar li nga xam moo di ñetteelu mandat am, moom mi leen nag di Patrice Talon delloo na li nga xam moo di avance bi nag, jàppale nag du bokk ci li nga xam moo élection yi nga xamante ni fas nañ ko amal foofu ca Bénin atum 2026. Lii nag doon na nag xibaar boo xamante mën na si jàpp nag moo bokk li gën a fës foofu ca réew bu Bénin, ginnaaw bi nga xamante ni nag ki xam moo njiit réew ma renoncé na ne nag du déposé li nga xam moo di candidature am ci élection yi nga xamante ni moom lañ fas dëdmal.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeexale xibaar bitim réew yi soxna Mariama ci réew bu États-Unis nag, wax ci nag ay doomu aadama yu bëri bëri yoo xamante ni nag jot nañu leen teg loxo ginnaaw bi nga xam ne jot nañu nemmeeku nag ay militants pro palestiniens yi nga xamante ni nag jot nañ wàcc ci mbedd ma nag foofu ci New York ngir kat wane li nga xamante moo ñeel seeni naqar jëm ci li nga xam moo di doxalin bi nga xam ne koy faral nemmeeku nag, te fitna yu métti joo xam ne Mu ngi am foofu ca bande Gaza. Ñu jàpp ne jamono toll ma kilifa yi nga xam ñu ngànk fànn boobu war nañ ci jël seen matukaay, ginnaaw bi nga xamante ni nag jot nañ ñemee ko li nga xamante ni moo ñeel ay toog waxtaan yoo xamante ni moo si jàpp ne dina indi jàmm nag foofu ci réew Palestine nag, ci fitna ji nga xamante mu ngi am ci diggante ak réew bu Israël. Loolu nag waraloon nag nombre bu takk boo xam ne wàccoon ca mbedd yi nga xam di New York ngir kat wane nga xam seen naqarte ba nag ñu jot ci tax loxo lu toll nag 98 ñoo xamante ni jamono toll ñu ngi ci loxoy yoon.
Xabaar yi bitim réew.
Jaajëfal la bu baax a baax soxna Mariama, sant la gërëm la bu baax a baax. Fii la jëm ci xibaar bitim réew. Yàlla muy borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokki auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak ki nga xamante ni moom mooy nekk AS Douane te ñu convoqué ko équipe nationale di Richard Sagna. Pape Thiaw nag ginnaaw bi mu ko woowee, moom nag wax na li tax mu woo ko, waaye tamit kii di Richard Sagna wax na ci contrat bi nga xamante ni dafa avorté woon foofu ca Juventus. Moom Richard Sagna la ñuy déglu.
Bi may nekk Dakar Sacré-Cœur, avant ma grosse blessure, il y avait la Juventus qui était derrière moi. Lion bu nekkoon si man, mais comme Mathieu Chopin, il était tellement obnubilé, ma dem Juventus de Turin, il m'a dit: tu fais cette année, saison bu jeexee, après tu casses. Ma dem Juventus de Turin, il y avait tout qui était nickel. Après, mais malheureusement, j'ai eu une grosse blessure, mooy ligament croisé. C'était en 2014 contre US Gorée. Ma dem Lyon def opération yi, ma delluwaat. Teewul Juventus ñu ngi may topp parce que j'avais un bon agent. Travail avec Fekir là et les autres consorts. Nabil Fekir et les Benjamin Oussouf, ñu ñoo bokkoon agent, qui m'a un peu poussé, boosté. Kanam Juve ñu ne non, kii talent bi on doit l'avoir dans notre équipe. Léegi dañ ma ne tu dois être guéri, nga ñëw nga signer sa contrat. Yàlla def ma tane, moo am ñu yónnee sax ay recruteurs ñu ñëw seetaan ci sama benn 2, 3, 4 matchs saison bi. Mais ils m'ont dit: si tu joues la CAN bu ñu organisé woon fii ba Sénégal 2015, tu joues une minute, on te fait signer le contrat. Le contrat était tout nickel. J'étais pas waxoon nag ñëpp, le contrat était là. Léegi lenn rek moo desoon, la compétition. Mais malheureusement, un mois de la compétition, bon, ma tas yaakaaru Koto parce que j'étais aussi son troisième capitaine. Bon, ma am benn genre pubalgie, mu éloigné ma terrain bi, ma déclaré forfait. Je pense que loolu moo andi problème bi sama diggante ak Mathieu Chupin.
Mu nekkoon ay kàddu Richard Sagna bi nga xamante ni ma nga ca AS Douane te ñu convoqué ci équipe nationale ci ñaari jogante yi ñu dëgmal jëm ci éliminatoire mondial 2026. Huitième de finale coupe du Sénégal ci jigéen ñi, suba Amazone bu Grand Yoff mooy laale ak Aigle bu Médina, Afa Grand Yoff di laale ak Amazone bu Louga. Ñu waxtaanee football ba léegi ci fukkeelu bëccëg beeg juróom-ñett Ligue 1 fii ci Sénégal, bu 4 waxtu jotee ba teg 30 simili, Dakar Sacré-Cœur mooy laale ak Teungueth FC. Walidane di laale ak Gorée. Suba AS Pikine di laale ak AJEL bu Tëngéej, Jaraaf di laale ak Linguère, Sonacos di laale ak Wakam, Génération Foot di laale ak Casa Sport. Yeneen jogante yi des na ko àggale altine. Bu dee loolu lu soxal Ligue 2 bi nag, tey bu 4 waxtu jotee ba teg 30 simili, CNEPS Excellence mooy laale ak NGB ñaari Tali, Douane di laale ak AS Saloum, Jambar di laale ak Duc, SMA di laale ak AS Bambey, Cambérène di laale ak Thiès FC. Suba AS Kaffrine di laale ak AS Amitié, Ndiambour bu Louga di laale ak Étoile Lusitana. Ñu waxtaanee rugby ak tournoi juróom benn nation yi nga xamante ni ca denduk Europe la. 2 waxtu, Italie moo laaleeg Irlande, Galles di laaleeg Angleterre, France di laaleeg Écosse. 26eelu bëccëg beeg juróom benn ci Ligue 1 ca France, Nantes di laaleeg Lille, Angers di laaleeg Monaco, Lens di laaleeg Rennes bu 8 waxtu jotee. 29eelu bëccëg beeg juróom-ñeent, Calcio italien, Monza di laaleeg Parme, Udinese di laaleeg Hellas Vérone, Milan AC di laaleeg Como, Torino di laaleeg Empoli. 29eelu bëccëg beeg juróom-ñeent, Premier League ci Angleterre, Everton di laaleeg West Ham, Man City di laaleeg Brighton, Southampton di laaleeg Wolverhampton. 29eelu bëccëg beeg juróom-ñeent, Liga espagnole, Valladolid di laale ak Celta Vigo, Mallorca di laale ak Espanyol bu Barcelone, Villarreal di laale ak Real Madrid, Gérone di laale ak ñi di waa Valence. Waxtu bi jot na ci suba génn ci seen rubrique koor ak tàggat yaram.
Seen rubrique tàggat yaram ak koor.
Alfayda FM.
Waaw, parce que xam nga jigéen wérul moom cas particulier la, parce que déjà moom dafay soxla apport énergétique pour boppam, soxla ko également pour ki nga xamante ni moom la ëmb. Donc lu ci gën a bëri, su dee grossesse bi dafa xaw a avancé tuuti, dañ leen di conseiller ñu surseoir ci jeûne bi ba Yàlla may leen ñu wasin ak jàmm, ñu rattrapé wu, parce que au delà ñoom ci seen bopp day dafa am tamit comme li ñuy wax xale bi nga xamante ni moom lañ ëmb aussi dafay soxla apport énergétique, te xëy na suñ toogee.
Journée bi yëpp lekkuñu. Apport yooyu mën na manqué. Moo tax pour jigéenu wérul yi moom ay cas particulier la. Am na ci tamit ñeneen ñoo xamante ni au delà de seen grossesse mën nañu sooxaale ay yeneen feebar mel ne ay anémie wala koo xamante ni surtout ci début de grossesse day wàccu. Yooyu yëpp day tax le plus souvent ñoom du ñu nekk en état de pouvoir jeûner.
Est-ce que jigéen bu wérul mën na woor ba pare def tàggat yaram?
Non, ça moom c'est pas conseillé parce que comme li ñuy wax kii ay circonstances yu bëri yoo xamante ni peut-être mën na koo jural ay lor plus que lu mu koy indil ci ay bienfaits.
Ma ngoog Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéene kaay ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum Mansour Faye la mu waxoon def na ko, moo taxit lañu ko defoon defaat nanu ko Allah. Vox Populi moo ñu xamal ne fa demaat ca aéroport ba niki démb ne fay tukki dem Abidjan, Côte d'Ivoire, waaye fa mujj waar waat ndax takk der ya fañ ko wax ne ko Mansour Faye xalaa mandir bàjjo xalaa xalaa doo fi jaar ba génn réew mi. Mu ne leen voilà, xam nga fa ngeen maa tere woon na du ma génn, moo tax tey faa ñëwaat ànd ak huissier de justice ko xam-xam màcc ci wàllu yoon, mu gis li ngeen ma def dëggal ko ci këyit, waaye comme lii ngeen ma def nag tegu leen ko fenn, joxu leen ma benn këyit wala lenn lu koy firndeel, xamlante wu ma ak yoon. Faa leen di wax ne gis ngeen man mii du ma daw, du ma deltu ginnaaw, faay fas yéene ñàkkanteeg nguur gu bees gii, man Mansour Faye goro Macky Sall, faay dem ba mu jeex, du ma seetaan mukk ngeen di ma jaay doole. Lii injustice la, du dëgg du yoon, fa ngeen maa war a bàyyi ma génn réew mi. Su fekkee ne nag ñoom fa ñoo foog ne lii ñu may def fañ may toroxal, fañ may gàcceloo wala fañ may ñàkkal fayda, ne leen wër na fa ñu nax seen bopp. Danaa dem ci yoon ngir ñu jox ma sama àq ak sama yelleef ak ñi ma ko xañ tamit faa leen di yóbbu ci yoon. Kàddoom yaa ngi ca Vox Populi. Sud Quotidien ne Côte d'Ivoire da la bëggoon a dem, waaye fa waaruwaat ca aéroport ba ndax fañ ko terewaat na ko doo dem. Direct News yéen a kaay ne ñett ñi nga xam ne seen tur M la commencé fi mu toll fa ñoo jommi, fa ñoo jaaxle, fa ñoo waaru, te mooy Mansour Faye, Marème Faye, Macky Sall. Ñoom ñett ñëpp seen tur M la commencé, waaye fi mu toll ni ci ay problème lañ nekk. Mansour Faye mi ngi bëgg a tukki ñu aaye ko, ma ngay xult. Rakk ja Marème Faye Sall ma ngay xult. Macky Sall moom it ña ngi koy wax naan fañ koy andi ci Sénégal jàpp ko atte kook ak yeneen yu ma la mënta wax. Suba teel yéen a kaay na ko voilà, gis nga Macky Sall moom mooy président boo xam ne nekkul si réew mi, waaye fa mel ni si réew mi la nekk. Presque bët bu set nga dégg nit ñi Macky Sall, Macky Sall, am Macky andil Macky. Bitim réew ña ngi fay tudd Macky Sall, Sénégal it ñu ngi ko fi tudd. Am na sax ñuy ruumandaat na 2029 wote yi njiitum réew yi di ñëw Macky fay dikkaat nekk candidat laaj réew mi. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne Assemblée nationale taxawal nañu commission ad hoc ba muy 11 député mooy membre ya ca bokk. Seen liggéey nag mooy déglu député bii di Moustapha Diop, su ko defee ñu wax ndax jar na ñu dindi malaanu kiiraayam bi wala jarut ko. Vox Populi moo ñu ko xamal. Enquête yéen a kaay na ko voilà, kon nag Moustapha Diop moom ëllëgëm ci loxo commission ad hoc ba la nekk, maanaam député yooyu buñ ne nañ dindi malaanu kiiraayam rek gaa yi wote ñori ko. Les ko yéen a kaay na ko faa la yëgal leen de, est-ce que xam ngeen ne ñaari attekat ñoo sàkku ci Assemblée nationale mu dindi malaanu kiraayu député bi di Moustapha Diop ñu mën koo déglu atte ko. Keneen ku ñu atte te yëgut tinut mooy docteur Cheikh Dieng. Yéen a ngi fàttaliku coowal ONAS li fi amoon, Cheikh Dieng ak ministre bi Cheikh Tidiane Dièye, yéen a ngi koy fàttaliku coow loola. Léegi fa xam kuréel goo xam ne fa porté woon plainte Cheikh Dieng, léegi nag fa ñu koo atte moom Cheikh Dieng, te moom yëgut kañ leen ko atte, yëgaluñ ko audience ba, yëgut sax plainte boo xamante def nañ ko ci kawam. Lii yéen a kaay ne Vika fay sàkku ci Cheikh 200 millions dommages et intérêts, ndax nee na Cheikh Dieng fa leen a waxal loo xamante ne du dëgg, yàq seen der, joxe xibaar yu wérut. Vox Populi na docteur Cheikh Dieng moom fa sàkku ñu amal audit ci 680 milliards yi nga xam ne état bu Sénégal fa ko dugaloon ci xeex wàllu mbënd mi, fa bëgg ñu leeral ko. La leer Vox Populi ba mu wax ñu ko mooy cadre ponkalu Pastef ya ñoom fa ñoo d'accord ànd nañ ci loi amnistie biñ fi bëgg a jëlee ak façon biñ ko fi bëgg a jëlee, maanaam projet de loi bi Amadou Ba Pastef joxe. Ñiy wax nag naan ay fañ ko fi jëlee amnistie partielle ak genn wàlla xaaj baag yooyu yëpp amul solo. Ñoom daal li ñu soxla mooy ñi nga xam ne fa ñoo rey ñiy dee ci ñaxtu yi ak ku munti doon ñu àtte leen, xam ñan ñoo leen rey ak ñan ñoo ko santaane. Te loolu la Sénégalais yi di xaar ci ñu jëlee fi amnistie bi. Ñi fi nar a jëlee seen bopp nag mooy parti politique classique yi ci réewum Sénégal. Fi mu toll ni parti mag yi presque fa ñuy dee. Laa si yéene kaay moo ñu ko xamal. La mu ñu xamal moom Sud Quotidien mooy waa Sénat yi fa ñoo amal càmbar rapport ci wote yi weesu niñ ko gisee ba pare fa ñoo sàkku ci lu jëm ci processus électoral bi ñu ànd ci ay coppite. Ba ca njëkk waa Sénat yi fa ñoo sàkku ci état bi ak parti politique yi ñu fexe ba wàññi parti politique yi nga xam ne fa bëri lool. Am na parti yoo xam ne presque benn nit ñaar nit a fa nekk, te élection bu jot ñu ñëw taxaw ne fa ñuy bokk, te ñuy bëgg a bokk tamit ci wote yi fañ ko war a yaatal ba ci dëkk àll yi, ay sénégalais leen am nañ ci droit. Ñu ne déete waaye critique.
Yéen a kaay ne waa Sénat yi kay li ñu xamle mooy nguurug Sénégal mënoon naa yaxanal 8 milliards ci wote député yi weesu, maanaam bulletin yi ñu doon wotee fañ ko waroon def mu nekk bulletin yu ndaw yi bañ a nekk yu mag. Buñ ko defoon yu ndaw konoon 8 milliards fañ ko ci am bénéfice, yaxanal ko ci moo gën. Scoop yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Samba Ndiaye ginnaaw bu ko président Diomaye Faye falee ca SNHLM ba léegi ma ngay xaar moom Samba Ndiaye notification ngir mu mën a tàmbali liggéey, te ba léegi joxuñ ko benn notification. Le Verdict yéen a kaay na ko voilà, Diomaye moom nga wax ne moo ko faloon muy président Diomaye, tey ci samedi ji ma nga jëm Touba fay seeti ji Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Ña ngay njort nag wàllu kilifa diine yi nga xam ne fa ñoo génn àdduna wàcc liggéey ca Touba, mu dem jaale ji fa waxtaan ak xalifa bi ak yeneen yi ni mel. La mu ñu wax moom Turbine yéen a kaay mooy lu ëpp 300 ndaw ay sénégalais fa ñoo duggoon ci gaal gi ngir dem Barça mbara Barsàq, ñu mujj leen teg loxo. Yéen a kaay bi ne li tax nag ñu dugg ca gaal ya bëggoon a dem bitim réew du dara lu mooy coono bu métti bu nekk ci réew mi moom la ñuy daw. Le Quotidien yéen a kaay na ko waa en tout cas ak lu mu ci mënti doon lu ëpp 300 ndaw moom fañ leen a teg loxo diggante Fimela ak Fatick ndax fa ñoo bëggoon a dem ci gaal gi Barça ak Barsàq. Man ma dem ci Le Soleil yéen a kaay bi xëy di càmbar tolluwaayu île de Gorée bi nga xamante ne mémoire la, histoire la ci réewum Sénégal, waaye buñ ci waxut île de Gorée léegi tey mu jeex de. Suuf sa ña ngi koy pasar pasare ka tappale ka labaj, ndox ma tamit ma ngay nangu yenn kër ya. Tàggat yaram, waa ahlu làmb ñi ngi ci naqar ak tiis ginnaaw génn àdduna maam njambaan mbër mu mag ma, saalum saalum bu mag ma. Turbine Sport moo xëy di ñu ko tàggee ne ndeysaan jàmbaar ku mënoon bëri champion bu mag ba maam njambaan génn na àdduna, yàlla na ko yàlla yërëm xara ko aljana. Ña ngi koy jaale waa Kawlax ya ak mboolem ay fansam. Xamoon na fi jamono de. Jamono ji nag lay coow Espagne mooy Assane Diao mi bàyyi Espagne tànn Sénégal ngir footballé fi, ba tax entraîneur u équipe nationale bu Espagne fa mer ba futtu nee na ñun forcé wuñ kenn ngir nga footballal Espagne, maanaam ku mbay bañ sàmbay rasu rek waxi ku ñàkk pexe daal lay wax ci gàttal ak waxi ku mer. Les si ko yéen a kaay moo ñu ko xamal. La mu ñu xamal moom Vox Populi mooy fa am benn waay fañ koo teg loxo ca Ziguinchor fa doon jaay dorog 26 takk cocaïne moom lañ ko jàppee. L'Observateur moom la mu jàpp mooy gox ba ñuy wax bayaax, buñ ci waxu dana yàqu de. Ndaw ña daal ay mbiru dorog ak alcool ay mbiru xale yu jigéen yii ci yooyu daal lañ nekk, mu nekk lu garaaw te bon leneen lu bon ba jéggi dayoo. Enquête yéen a kaay moo ñu ko xamal. Yow seetal fa xam ay xale yoo xamante ne ay mag fañ leen di noggatu, di leen violer, di leen agressé, di leen fitnaal, di leen méttital, te xale yooyu nag ñi ci gën a bëri ay taalibe leen ndax ñoom fa ñoo exposé ak yeneen xale yoo xam ne kër yañ nekk sax fañ leen fay fitnaal la ko toroxal. Enquête yéen a kaay ne ba tey tamit fi mu toll nii fa nga gis xale yu jigéen yoo xamante ne seeni kilifa maanaam seen nijaay ak seen mag yu góor ak ba ci sax seen baay yi leen jur fañ leen di forcer di leen violer ak a tëddee. Ay waa ma ne mbata ay bàyyi ma sikkatu bëy yi sax tëbootuñ seen yaay yi, waxuma la ak doomu aadama buy xalaat di ànd ak sa doom bu jigéen bi nga jur. Ñeneen ña ñoom di fitnaal taalibe yi, loolu baaxut fa ñaaw. Xale moomin la, ëllëg ñooy nekk mag. Te faa leen di wax leen gis ngeen xale lépp loo ko def ci lu métti su màggee du ko fàtte de, te mën naa yàq dundam gi. Kon fexe leen di def lu baax ak a yërëm tout tànk yi xale yi.
Mbokk yi, li ñoo fi ruse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1, xibaar yi ma feggoo woon ci code sec kenn mi ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci mobile Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñi ñaan rek yàlla mi borom jàmm ku mu may jàmm nga am jàmm, yal nañu yàlla may jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen da leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.